Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa habibina wa shafiina wa mawlana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ixwatil iman, ibadallah, samahata shuyuux, maali ulama, ashaab saada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki tedd yi nuy déglu, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaar, di leen balwaq te di leen balaq, di ñaan Yàlla, yal na nu Yàlla boole jéggal. Sud FM seen rajo 98.5, kaddu gi bàyyi ko fii ci Ndakaaru. Dellu siwaat nag yéen seen émission bi ñu tuddee jaar-jaar yonent yi alayhimu salaatu wassalaam, te seen mbokk Alxaaji Oustaz Alioune Mbaye fas yéene cee feggoog yéen incha allahu ba waxtu wi jot. Baarakallah. Ginnaaw loola ñu nuyu ñëpp, ziyaar ñëpp, baal ñëpp. Ñu ngi leen di baal, di sàkku ci ngeen baal ñu te jéggal nu. Ñu ngi doolee ñaan sunu borom subhaanahu wa taala, yal na doolee faj aajo yi, teggi tiis yi, saafara jàngoro yi te jéggale bàkkaar yi. Yàlla nu Yàlla gën a xiir ci boppam, aar ñu, làq ñu fa yàq yeggul. Yàlla bu nu yàqu, Yàlla bu nu yàqule. Lu nu am Yàlla nu am Yàlla, lu nu ñàkkit Yàlla nu am Yàlla. Lépp lu nu jaamu Yàlla, mu néew ak mu bari, Yàlla nag Yàlla nangu te fulandil nu ko. Lu nu mooy Yàlla, mu néew ak mu bari, lu nu xam ak lu nu xamul, Yàlla na nu ko Yàlla jéggal te suturaal ñu àdduna ak alaaxira. Baarakallaahu. Nu santaat sunu borom bu baax a baax te ko, ndax moo ne ku nu sant, ku sant ma dolli la. La in shakartum la azidannakum. Bu ngeen di sant rek ma leen di dolli. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokk yi, bi ñuy waxtaan ak yéen, yéen a ngi doon topp ci jaar-jaar yonent bi alayhim salaatu wassalaam. Noo ngi woon ak yéen nag ci jikko yi. Min kulli wasfin xamidin xaasa afala tafdilin rajaaul baraaya yowma musdahimi. Waaw, ci jikko ji nag ci lañu nekkoon. Déglu woon ngeen ñu njàmbaar gi, déglu woon ngeen tabe gi, déglu woon ngeen taar bi, déglu woon ngeen ni mu nekke woon ak i saxaabaam, déglu ngeen ni mu wàcce woon, wàcce boppam ba bu tartar musaan am, gis nga ñépp ci ginnaawam lañ daan làqu. Laajal keroog Xunayni digganteem ak saxaaba yi, wax nañ leen ni mu nekkoon ku posé alyenu naasi. Waaw, yaru lool ba saxaaba yi mu nekkaloon ñépp seedeel nañ ko ni daawul toog di tàllal ay tànkam wala di filënk wala di leen wan ne lii maa ko sañ ndax maay nàngam, musul am abadan. Daaw déggoon ngeen itam ni mu wàcce woon boppam bay déglu wooteeg daawata mamlukin. Arab ci jamono yooyu dañu kontoroon jaam, kontor nit ku ñuul, kontor doxandeem, rawatina bu ñu la xamul. Baarakallah. Waaye sang bi moo fi indi égalité boobu. Buur bu ko woo ak jaam bu ko woo ak doxandeem bu ko woo ak borom der bu ñuul bu ko woo, moom la boole woon ñoom ñépp la daan wuyu. Waaye nag wuy gi yépp illa bi labbayka, labbayka rek lañ leen wuyoo. Daana war mbaam, ak mbaam na mu mel, mbaam na mu mel, daana war mbaam salawaatullahi wasalaamuhu alayhi. Daaw na seeti ku feebar, rawatina ku lompañ ba wéradi. Daawul daw mukk ku lompañ, daawul daw ku feebar ak lu feebar tar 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 tar. Nee na jaam jéebéer, jaam jéebéer, xale, ñooñu nga xam ne ñu bari jàpp nañ ni ñooñu di leen nuyu ak saafo xante ak ñoom daanaka tardé temps la. Nee na yusallimuhum ay yusallimu alayhim, da leen daan nuyu nuyu bu gën a rafet ci nuyoo yi, salawaatullahi wa salaamuhu alayhi ashraf al xalqi. Nee na mulaasihun xayra xaqin, daaw na kaf maa ilayhi nu mi nag.
Daawoon na kaf, waaye kaf gi yépp nag du kafe lu dul dëgg, maanaam di la kafe nangam ci ay léggéen ngir bëgg nga ree mbaa ngir bëgg nit ñi ree, moom daawul def noonu. Nettali woon naan digganteem ak Aba Umayr ak Nuxayr, mu ngoog Numayr ak Nuxayr. Waaw, déggoon ngeen ko. Da gis ngeen ni sallallahu alayhi wa sallam fa nu yemoon ak yéen nag mu laasimul juu, mu ngoog daaw na taxoo xiif, xiif bu méttee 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 métti, ba daan jël ay baljet, ay bant ki xeer di ko takk ci faaru ndeyjooram gi ak faaru càmmoñ gi pour jëmm ji équilibré ngir mu bañ a daanu, ngir wéetal suñu borom subhaanahu wa taala. Te ne maa qad kaana min yatami, te ñàkk ko woon nag. Loolu laa doon wax nag ba doon jël exemple Serigne Saliou Mbacké radiyallahu taala anhu ak mag ñu baax ñi nga xamante ni yenu wuñu woon àddina, jiitaluñu woon àddina, teg ko ci bakkan ak yéreeg dóor yi martu. Déedéet, koo ci gis ma nga yooya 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 yooy ci wàllu matière, waaye ma nga duuf suur ci wàllu ruux. Mag ñi nga xamante ne Yàllaa leen ñor, fanaane naafila, fanaane julli, def salaat tasbiixa, jàng alquran te di ko jàngale, foo leen fekk ñu ngi dundal seen ruux ba seen ruux bokk ci ruux yi gën a rëy ca Yàlla par rapport ak ñi nga xamante nii musculé ak lekk ay dibi ak ganaar ak fanaan ci lal yu nooy yu neex bakkan yooyu. Sa yaram mën naa nay, mën ngaa rëy, mën nga toll ni ñépp, waaye nag noonu nga toll, noonu la sa ruux di tuutee, noonu la sa ruux di lompañe. Noonu laa doon jël exemple ci mag ñu baax ñooñu, ku mel ne Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, dégg naa jëmu ju tuuti la woon ci Zahir, Sidi Hadj Malick jëmu ju ndaw la woon ci Zahir, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, ndax la nekkoon ca seen bopp ci charge ak responsabilité mënuñu koon booleeg lekk lu neex ak tëdd fu nooy ak nelaw yu yandoor ak jël geste ak yooyu mukk. Buñ ko doon def kon li ñu réalisé duñu ko réalisé. Mu ngoog fi ma yemoon na mooy inna taamayni maa batni ijtamaa, ñaari lekk daawul daje woon ci biiram bu mukk. Inna taamayni ma fi badni ijtamaa walam yakun qattu shab'anan min at-ta'ami. Wasalliyan ya ilahi wajziyan abadan anna Muhammadan al-mukhtar fil qidami. Maam Alhaaji Maalik nee na inna taamayni, lekk ñaari lekk, lekk reesul nga lekkaat teg ca di kojomtu foo toll, nee na maa fi batni ijtamaa, daawul dajaloo ca biiru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Day lekk wenn lekk rek, bu suuree jóg, bu suurul jóg, dootul lekkaat nag ba loola rees mu door a lekkaat. Moo tax daawul feebar. Walam yakun qattu shabaana min taami, te daawul suur mukk ci ñam, lekk ba suur ni këll. Nee na sallallahu alayhi wa sallam daaw koon def, déedéet. Wala walam yakun qattu shabaana min taami. Mu ni lahu salaasuuna yawman maa yazuuqu siwa maa kaana ibtu bilaalin damma min taami. Mu ni lahu daan na ko ñeel, daawoon na am salaasuna yawman, 30 bis, daawoon na toog lu mat 30 jours, maa yasuuqu daawul ñam mukk mukk mukk, siwa maa kaana ibtu bilaalin, loolu la nga xam ne daawoon na nekk ca poqataanu Bilaal ma, damma min taamin, daga daan bokk mu di lekk. Lan la bëgg wax foofu? Mook Bilaal ñoo daan ànd, daaw ñu tàqali ko, waaye mbuusum tàndarma la lu tuuta daan nekk ca mbuus ma, Bilaal la ko daan jox, Bilaal bokk ko ci poqataanam. Bu nemee ba yëg ni xiif am na, mu ne ko: "Bilaal, te ngaa ñëw ñu añ." Dàkk genn kër ñu toog fa, Bilaal lal ab morso, ñu sotti ci lañ cay sotti, te kenn du ko yuri, day dugal loxoom rek tibb teg, tibb teg. Moo tax Ma kaana ibtu Bilaalin dama min taamin. Bu ñu lekkee ba suur, ñu fasaat la ca des, Bilaal bokk ko. Noonu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam 30 fan lu dul as tàndarma la daan lekk ak as ndox. Ashrafal xalq. Mu ne yamurru shahrun aw shahraani, daana toog plus d'un mois wala daana toog plus un mois wala 2 mois min zamanin ci jamono, walam taral aynu, te bët du tegu mukk fil abyaati cib taal min xadami ci kër yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Duñu gis ci ndu tàkk këram. Daañu toog lu ma 2 mois ci ndu tàkk këram, 2 mois ferme. Allahu akbar, ci ndu tàkk ci kër Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Léegi ñu toog weeru yàlla bu mat 2 weer, duñu kenn du gis ab taal bu tàkk. Xam nga ni kon kii dëddu na àdduna. Te feebar yu baree baree bari mi ngi jóge ci lekk. Feebar yu baree baree bari ci lekk lay jóge, sallallahu alayhi wa sallam. Mu wax la beneen jikko ci jikkoom yi, mu ni maa kaana yaakulu xayral xalqi munfaridan li anna zalika xiimu niksi wal barami. Mu ni maa kaana yaakulu xayral xalqi aw xayrul xalqi. Nee na daaw lekk mukk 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 moom ngën gi mbindéef munfaridan, moom kepp, moom dong wéet di lekk. Nee na déedéet. Ñu ni ko maam Alaaji Maalik, loolu lu ci nekk, xanaa dafa aay? Mu ni déedéet. Mu ni li anna zalika, ni ke loolu xiimu nix wal barami, siis rekk la nag ak texit ak fuqale ak defe ni bu nit ñi lekkee doo lekk. Nee na loolu dong la. Waaye mbokk yi, xoolal rek wax bu réy nii, lekk ko yow dong, loolu musiba la de. Ki yàlla royloo de daawul santaane loolu. Maa kaana yaakulu xayrul xalqi munfaridan, daawul lekk moom dong de. Loolu nag doo ko natt ci lekk ci sa kër, waaye mën nañ ko jëlit ba tey. Boroom kër du beru, boroom kër du ber lekk, jaboot du beru di lekk, jaboot day ànd ak njabootam di lekk. Waaye yor say njaboot sa biir kër, kër goo aye ñu bere la as nganaar wala ñu bere la as njën, saafal la ko, tegal la ko, tegal la ay frit, waa kër gi di lekk ci mu xam sa bi wala ñuy lekk ci mbaxalum saalum bi, mbaa sax kopp fonde, mbaa yenn saay sax duñ ca jaar. Loo ko jënd jaru ko, loo ko jënd jaru ko. Waxuma dara sax, waaye xet gi, xetu rusi ak xetu taalaale gi xeeñ ci kër gi, mu wóor la ne tey soxna si aye tey bëgg laa neexal ak bëgg a jot sa xol tax na mu togg togg goo xam ne nii yow képp yaa koy lekk wala yaa ak moom donc yéen koy lekk, nga bàyyi cóolóol loolu ak xet gi ci biir kër gi. Loolu dara jaru ko te dara dara gënu ko ñaaw. Sang bi day daawul def loolu, alayhi salaatu wassalaam, daawul lekk moom dong mukk. Maaw mu ni innal gaza wa ashal haadi ala dafafin. Xoolal bi mu ni niki añ ak reer ka nga xam ne moo gindi mbindeef yi muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, booli añ bi ak booli reer bi, nee na ala dafafin, ci sëmbaxloo lañ ko daan lekkee, ci sëmbaxloo, ay kasratul aydi walam yuusaf min ash-sha'm. Maanaam bu ñu musaan lekk añ ci këram, ñéppay sukk. Waaw, ñéppay sukk. Léegi la siis am kay, nga xam ne daanaka yow mi boroom kër dañ lay coppatil fee, tànn la jën yi gën a baax, defal la keemaado bi ak xooñ gi, defal la ñeex fële, loolu nañu tegal la ko, ubal la ko, di wane ni yaay boroom kër gi. Waaye sang bi de moom ala dafa fen rek, ñépp a yorandoo, nanu yekk lépp xëpp ci booli bi, gone yeeg mag ñeeg ñépp. Mën na sax bu feesee ba fees, ñu ber jigéen ñi fee, mbaa ñu ber ndaw ñi fee, waaye moom fa ndaw ñi nekk fa la daan sukke. Moo ne ala dafa fin, danaan lekkandoo ak i njabootam.
Sa mboxloo rek, loxo yi bari nga yoor ma yoor. Ha, la ilaha illallah. Loolu la mag ñi daan def. Looloo tax mag ñi raw ñëpp, moo tax ñu gën ñëpp, te dañ ko roy ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xanaa xamoo ni lekk goo lekkandoo ak nit moo ëpp barke, moo ëpp barke fuuf. Te itam lekkandoo googu ñuy lekk day indi miineel, day dëppale ay xol. Waaw, nga yoor ma yoor, leer gi ngay yoore ak leer gi may yoore, ngay tibb may tibb, yërmande ci sunu borom def, Yàlla rek ko xam. Moo tax borom kër bu la gën a mën a bokk ki njabootam, moom la ay njabootam gën a bëgg, ñoom la ay njabootam gën a fonk. Nga sukk jàkkaarloo sa soxna, ah, xale yi wër bool bi, jorbaat yeeg ñépp ñu wër bool bi, kenn ku ne lay sa wërsëg nga lekk. Te itam barke bi nekk sa biir kollu, boonte ñaari tibb la sax, Yàlla koy barkeel, Yàllaay barkeel tibb yooyu. Moo tax macha Allah, mag ñi noonu lañ daan def. Boo mosaan dem suñu dëkk fële ca Taseet, ndeysaan, Taseet Tukulóor, ba fa mosaan taxaw ba añ jot, sunu paa yi ndeysaan, mag ñi ñépp daje ca pénc ma, kenn kenn ku ne yeew sa njowaat, ñi yor seen gong, ñi yor seen leefaa. Waaye pour nga xam ne paa yi ñoo nu gënoon féex, nga ci gis koo xamante ni mi ngi ñeenti soxna ci këram. Waaw, bu demee tool ba ñëw ba xëppoo ndox, wàccee ginnaawam sedd, ñu génneel ko piliyaan bi, maa ñu génneel ko gongo gi, tegal ko ngegenaay, mu jaaxaan, sol caaye 30 mètres, ngelaw di ko ëpp fu ne, mu jaaxaan. Waaw, añ bi pare ñu yàq booli. Waaw, lu mat ñetti bool, ñeenti bool, gone yee fee ëpp 30 gos, boo jigéen ña fee, mag ñi fee, ñépp àndandoo. Doxandéem bu ñëw sukk, ñu lekk ba suur. Bu am na boolu gan bon, dañ koy tibb pour koo xam ne naaje naa ñëw, wala koo xam ne jóge na fa sori, mbaa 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 mbaa. Nga ndeysaan Tiwaawan gi, bu demee ci ëttu kër Sëñ Babacar Sy radiyallahu taala, añub 5 heures bi ba bi may mujj xam ma nga fa saxaar gi daan bàyyi koo Ndar. Allahu akbar, mag ñi ñoo baax. Saxaar gi daan bàyyi koo Ndar, nga xam ne bu déparé Ndar bala muy egsi di 5 heures, gan yi bàyyi koo Ndar, Louga, gox yooyu ñëpp dañuy ñëw rek dikki fekk seen cin pare. Loolu mooy boolu gan. Kër goo dem fekk fa néegu gan. Gis nga boolu gan ak néegu gan, sunu mag ñi noo ko daan def. Moo taxit ñeenti soxna ngay yor, ñëpp respecté la, kenn du xam ku jur kii, kenn du xamul ku jur kii. Waaw, fa man arada an zikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa naxsuruhu yawma alqiyamati a'ma. Yàlla nee na ku ma jox sama teraanga nag nga foye ko, du ma ko nangu de, waaye di nga dund dund gu metti, dund gu karaj, alxasan ndiir, dund gu karaj, macha Allah. Waaw, xoolal ki amul compte banque, amul oto, dencul benn dërëm, yor ñeenti soxna, soxna su nekk li mu yor ci doom ëpp na juróom-ñaar, muy set goos jëm kaw, te bàyyi woo ci banque bi dërëm, añ, reer, ndékki, njogonal, dara du manqué ci kër gi. Kooku Yàllaa ci rof loxoom. Néegu gana nga ne le, boolu gana ngi nii. Waaw, ñun ñi nga xam ne daw nañu ci àll ba ñëw ruuxu Ndakaaru gii di buuxanteeg nit ñi, lu nu am pokkus bu tuuti nga fay buux buuxloo say doom. Boo ñandoo du ñand xit wi dal ci kaw nit. Benn nii ngay tëral juróom benn goos ci suuf di jéggat. Ah, boo añee doo reer, sa doom xamoo fu muy yenn, xamoo fu muy fanaan. Mbedd mi këf, mbaa école bi këf, mbaa média bi jël loo xëy defar, bu ngoonee ñu yàq. Nga bàyyi boobu, ngay fonctionnaire, am 10 million ci banque bi, 4x4 bu ñuul kukk sa buntu kër mbaa ci biir gaaras bi, gasoil plein, añ jot, maanaam la ngay sol culotte ba ngay sol rek d'abord du la jot. D'abord nga sol culotte mu ne ràcc ci sa yaram wii, Waaw, ku la xool xam noo toll, xam foo féete. Loolu du orma, loolu du orma. Añ jot, ñu yekk añ bi, yekk la ko ci palaat kopp su tuuti, ñu tegal as ñeex, nga xam ne bu kopp bu rëcc réew moom ñu ñàkk nga. Boo ma tey mbiskit ngay añee. Kon ana teraanga ji? Teraanga joo xamante ne ñi ma woo dalal gan, gan gu la bett nga ne ko: "Ah non, non, mënu nga téléphone, ah, mënu nga yëglu, ah, ñun añ nañ ba pare, ah." Mais nii kenn du ko def. Non, loolu sax bokkul ci civilisation. Booy ñëw da ngay yëglu ba ñu xam ne yaa ngi ñëw. Loolu doy na waar. Sang bi nag da daan nekk ala dafafin. Këram ñépp daan yoor sa mboxloo. Gone yi sukk, jigéen ñi sukk, mag ñi sukk, ñépp sukk ala dafafin. Añ, reer, ñépp ay sukkandoo. Loxo yu bari ci biir kii bi. Ma ñëwaat waxaat la ci ak mbaaxam, sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni: Wal kaffu ma darabat unsan wala sakarat, ma xaadiman aaba min aybin walam yalumi. Wasalliyan ya ilahi wajziyan abadan anna Muhammadan al-mukhtar fil qidami. Sëñ Mbàkke Sylla, Mbàkke Sylla, sa maam Alaaji Maalik nee na, wal kaffu, ténqal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, loxoom, poignet ba, poignet ba muy ténqal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nee na maa darabat unsal, musul dóor jigéen mukk ci giirug dundam. Musul dóor jigéen mukk giirug dundam, wala zakaran, musul dóor tam góor, musul yëkkati kenn di la duma, musul duma kenn, musul dumalu kenn, sallallahu alayhi wa sallam. Ci jikko ju rafet rek la nekk ak nit ñi. Maa xaadiman aaba min aybin walam yalumi. Nee na maa aaba, musul sikkal mukk, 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 xaadiman, mbindaan wala jaam wala jigéen wala nit, musula sikkal. Min aybin, ci bépp ayib nag. Waaw, walam yalumi, nee na musula yedd. Malik ibnu Anas nee na, Anas ibnu Malik, Anas ibnu Malik nee na, nekk naa Yonent bi sallallahu alayhi wasallam 10 at. Musuma ne lu tax defoo nangam, musuma ne lu tax nga def nangam, musuma ne jógal def nangam. Moom daal maay dem ba xam ne jaadootul rek ma jóg. Ndox sax bu ko bëggee naan, danaan ñokket demal boppam ca ndaala, dem tànq naan. Liggéey bu jaam war a liggéey, du ma ne jógal liggéey lii, du ma ne jógal def nangam, day jóg nekk ci rek ba ma xam ne jaaduwul rek ma ñëw jàpp ci. Sallallahu alayhi wa sallam. Noonu la meloon ci jikko ju baax, noonu la rafete woon jikko, noonu la rafete woon xol. Nee na: wa kullu shay'in yaqulu llahu fa'iluhu law lam yasa zaaka ma qad kaana min adamin. Nee na lépp lu ko mos a gaaral, lépp lu mos a présenté wu ci kanamam, sallallahu alayhi wa sallam, la mu cay wax rek, allahu fa'iluhu, de lii de dogalub Yàlla la, Yàllaa ko def, bu dul woon ak Yàlla loolu du am, li am lépp Yàlla la. Musul ngar daajoo benn victoire, musul ngar daajoo benn njàmbaar, musul jël loxoom teg ci dënnam naan man, musul ni maa man lii, musul ni maa def lii, musul ni maa féete lii. Lépp lu gaar ci kanamam, yaqulu llahu fa'iluhu, lii de jëfi sunu borom subhanahu wa taala la, ndax lépp lu koy delloo ci Yàlla. Ku wedd laa yonent Yàlla Muusa, yonent Yàlla Muusa ba nga géwél ba ne sëq ma ci baaloogo ba barke ci mi ñaani Oustaz Alioune Sall ni ko: yow da xanaa demam li Yàlla bind yépp yaa ci ëpp xam-xam. Mu ni ko: waaw, yaakaar naa ko nag. Man kay yaakaar naa ne mbindeef yépp maa ci ëpp xam-xam. Muusa, sunu borom ni ko: ah Muusa nag juum nga tey de. Da nga xam li ma bind nu mu toll ba nga ne yaa ci ëpp xam-xam, yaa ci ëpp may. Ah, juum nga. Demal ca taatu tefes ga, di nga fa fekk sama jaam. Boo demee nga ne ko dama bëgg nga ànd ak yow nga jàngal ma, ndax xamoo dara. Allahu akbar. Xoolal Muusa ci institution ya, Muusa ca Toora, Moussa ca dëggu ga, kaana alquran yakunu Moussa yéen tuutee te alquran nekk Moussa. Li histoire yonent Yàlla Moussa ñëw ci alquran, ñëw ko ci benn yonent. Waaye benn bis rek la waxe ni benn jaamam, benn àndandoom di géwélam ni ko: xanaa léew li Yàlla bind yépp yaa ci ëpp, yaa ci ëpp xam-xam, yaa ci ëpp may, yaa ci ëpp nangam. Moussa ni waaw. Suñu borom ni ko demal nga jàngi, tasal sa daara ji, tas sa kër te dem jàngi, xamoo dara. Ilaha illallah. Hop, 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 hop. Mu ne ko fu ma jëm? Mu ne ko boo demee ca wetu tefes ga, di nga fa fekk sama benn jaam. Soo demee nga ne ko dama bëgg ànd ak yow, mu xamal la. Moussa ànd ak Yuusa ibnu Nun. Fekk Yàlla ne ko jën wii fu mu dekkali koo rek, foofa la jaam ba nekk, nañ ko fa xaar. Ñu dem ba ca taal tefes ga, Moussa daan ni Yuusa ibnu Nun: man de sonn naa, waaye indi sunu añ bi ñu añ boog. Añ bi kat aw jën la, dañ ko fas yéene lakk. Mu génnee xool mbuus mi daan laay, Moussa, jën wa de dem na. Mu ne ko fu mu dem? Mu ne ko foofee ñu toogoo ci taal tefes ga, foofa la jën wa dem. Mu ne ko waaw, foofa la sama borom wax ni ki may seet foofa laa koy fekk mbaa mu fekk ma fa. Ñu wàññi ko ñëw ba foofa fekk fa Xadir. Xadir ci gàttal, mu ne ko dama bëgg ànd ak yow nga jàngal ma ci li la Yàlla xamal ci njub. Hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushdan. Mu ni ko mënuloo ànd ak man. Mu ni ko lu tax? Mu ni ko man kuy ànd ak man doo laaj, doo luññitu, te yow da ngaa dañ kumpa. Mu ni ko dinaa noppi. Mu ni ko baax na, kon taxawal. Nes tuuti benn gaal fekk leen fa. Gaal gi ñëw daal di xàmmee Xadir. Mu ne leen kon yéeg leen ma jàlle leen ndax timis gaa ngi jot. Ñu dem dugg ci gaal gi, dem ba ci digg gaal gi, Xadir jël ji semmiñ di gor gaal gi. Moussa ni lee, waaye yow ñii teraanga ji ñu defal yàpp ñu seen gaal gi, ngay bënn gaal gi di saboter gaal gi, waaye lii jàmm la? Xadir ne ko li ma la waxoon, ñëw ma loon nga toog ba ma wax la. Mun nga fàttewoon naa ko, baal ma àq. Ñu génn dem ca tefes ga, mu day ñaar benn xale bu góor bu rafet. Xadir daal di koy rey. Mu ni laa ilaha illallah, ay man damay jommi, rey bakkan nag, rey nit. Yow nag moom, yow moom say mbir neexul. Non, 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 man tout sauf ça. Mu ne ko Moussa, ne woon naa la buy ànd ak man bu ma laaj, déglul rek. Mu ne ko waa baax na, su ma laajatee leneen nang ma dàq. Ñu dem bay génn dëkk bi xiif, ñu dugg ci dëkk bi di ñaan, di yelwaan lu ñu lekk. Fu ñu yegg rek ñu leen non, non, ñun duñu jox suñu ñam ku ñu xamul. Moussa mer. Ñu ñëw bay tolloog cetal dëkk bi di génn, ñu gis benn miir buy daanu. Xadir ne ko nan jubbanti miir bi. Jubbanti miir bi, defaraat ko, wut ay poto, raax ko, defar ko mu ne cog. Moussa, Xadir ne ko nan dem. Mu ne ko ah, lii de moom vraiment nag waroon nañ ci laaj pay nag, waroon nañ laajte ko moom fii, ñu laajte ñu fay ñu, ndax dëkk bi ñu bon lañu, ndax ñoo ngi xiif ba bëgg a dee, ah, di leen yelwaan lu ñu lekk, ñu bañ ñoo yelwaan, ñu bañ ñoo sarax, ñii dañu bon. Mu ne ko haza firaqu bayni wa baynak, yow nag fii lay tàggalikoo yow, yow moom fii lay tàqalikoo yow. Te Moussa dañu woon moo xam lépp, dañu woon moo man lépp. Ah, mu ne ko bala may tàqalikoo dinaa la wax, gis nga gaal googe ma doon bëtt te nga doon naan ñii teraanga ji ñu defal, ngay bëtt gaal gi. Gaal googu dafa am famille boo xamante ni ñee ca nekk dafa am ñaar ñoo xam ne nga ci kër, kenn ka dafa dof, kenn ka dafa xuuxaan ba xuuxaan gu diis goo xamante ni mënul dox, kenn ka dafa gaana ci tànk yeeg loxo yi yépp, mënul génn fa mu nekk. Kii nga xamante ne moo doon dawal gaal gi benn bët la moo tane, ki ci des day benn tànk la, du dem. Waaw, ki ci des mooy moom tam silmaxa la. Maanaam ñoom ñépp ay handicapé lañu, te gaal gi ci la ñuy dund. Am buur bu saay-saay boo xamante ni bu waxtu wi jotee day yebal ay soldaar ñuy nangu gaal yi, gaal yu baax yu rafet yépp la leen confisqué, rey ñii, jàpp ñi, def leen di jaam. Léegi nag ma bañ mu jàpp leen, moo tax ma doon gor gaal gi pour gaal gi saboté wu, bu ko defee duñ ko ñemee yóbbul buur bi. Moussa ne ko ya, waaw, ma mënuma ko woon wax, bu ko defee ma bañ laa wax dara. Mu ne ko ah, nu ma la koy waxee? Nee naa la bu maanda doo war a wax. Mu ne ko gos bi nga rey nag? Mu ne ko gos bi ma rey, baayam, yaayam, seen famille ñëpp ay jullit lañu, dañu gëm diine yonent Yàlla Ibrahima, nit ñu baax lañu. Te xale bi Gisoo bi ma ko rey bare ma génnee faaru càmmoñ gi, gisoo ñu bind ci kaafir? Mu ne ko waa, gis naa koy. Mu ne ko xale bi bu yéefar la, bu màggee yéefaray doon, parents yi nekk ci diine yépp dañ leen génnee dugal leen ci kéefar, ñu dee dem safara. Waaye moom su ma ko reyee, moom dana dem àjjana, ndax bakkan bu ñu la reyee rek boom nañ la, te ku ñu boom shahid nga. Tey dem du màgg ba tal di defee ñii di leen génne ci diine ji. Moussa ne ko yaay non, xamee ma ko noonu nag. Ah, xam nga mën nga ma leeral nag. Mun ko déedéet. Mun ko waa miir bi nga doon defar nag ba tax nga ne mën naa wàññeeku. Mun ko miir bii dafa am góor goo xamante ni dafa amoon alal lool, riche, waaye nga waa dëkk bi xam nga dañu saay-saay. Ñun ñoo fa dem li yelwaan lu ñu lekk, ñu bañ ñoo jox. Xam ne ko ni ay saay-saay lañ. Mu ne ko waaw. Mu ne ko nag dafa bi muy dem dafa bind testament, jël doomam ji ndaw ji, doomam ji gën a mag te majeuragul, ni ko alal ji ma leen di bàyyeel yépp mi ngi ci suufu miir bii. Ngeen bàyyi ba màgg ba man ba xàmmee, ngeen door koy génnee, ngeen séddoo ko. Bu ko waa dëkk bi yégée di ngeen ñàkk. Loolu yàgg na. Ma gis nag ni miir baa ngi daanu, ma ñëw yeesalaat miir bi pour bala miir bi màggataat bay daanu, xale yi daañu màgg ba mën a jël seen alal. Moussa ni ya non, c'est non, xaw ma woon lii. Mu ne ko noo koy xame? Doo ko xam. Voilà, gis nga xam-xam yépp nii la mel. Kon nag sanga baa ngi noonu, lépp lu mu daan wax rek dana naa namm namu Yàlla la, Yàllaa ko bëggee noonu, Yàllaa ko namee noonu. Waaw, wa kullu shay'in yaqulu lay failuhu wala law lam yasha zalika ma qad kaana min adami. Bu woon Yàlla loolu du am. Ma waxaale ci jikko mu ni maa kaana muntaqiman lin nafsi muhtajiban ama taama falam yamdax walam yasumi. Maam Alaaji Malik nee na yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na maa kaana muntaqiman, nee na daawul fayu, daawul fayantoo, fayul boppam. Nit tooñ ko mu fayu, wala nit wax ko mu dégg lu ñaaw mu fayu, wala mu naqadi ko, déedéet, muhtajiban. Bu la musaan bett nga di ko jëw, mbaa nga mu bett la nga koy fexeel, mbaa ngay yàq ci ñi ko gëm, muhtajiban, doo ko gis. Loolu ci jikko ju rafet ji la bokk. Ashraful xalq. Nee na ama taama, li jëm ci ñam nag, lekk, lekk daaw ko sikkal. Nee na falam yam dax walam yasumi, lekk gi lu mu neex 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 doo tax mu saalit ba waxee naka sa dul noonu ci ñam wi. Nee na lu mu wex wex xorom, lu mu lewet lewet lewet, lu mu saf-saf kaani, ba sikk yi gën a métti ci ñam wala mu tàng jër ba ke moo ko laal itam, nee na lam yam dax walam yasimi, du la sikkal mukk. Waaw, taaj la bool nga naan ko ëpp boobu laay la yow ko amuloo morom. Su na borom ñaari jabar yi, dama Yàlla baat yi ñi ma ko war a wax, sama morom yi tax may wax, yéen kilifa yi bokk leen ci. Mu ni dem ci sa kër soxna aye fa, ñu taajal la fay ginaar, ngay tagg ñam wa, di tagg ka togg wa, ba wax ji di raam ba agsi ca kër seneen soxna sa. Loolu rafetul te da am na, dinay am nag. Walam yasumi, wala ñu taajal la aw ñam ci sa kër yi soxna, ngay sikkal ñamu démb woon ca kër sàngam, ba kii dugal loolu ci boppam. Bari na kër yu yëngatu, loolu ko indi, looloo ko indi. Ma kay boo xamante ni ma mel yow, billaahi Yàlla xam na di, billaahi bu ma lekkee rek fii laa lekk man kay. Yàlla mi ma la may rek, Yàlla mi ma la wan kay, moom moo xam rek. Yàlla kay moo nar rek ma gudd fan, waaye bu ma la xamul woon kon ba tey wàcc na ab liggéey, ndax li nga may toggal nii moom kay boo xamoon ni moo kay yooyu. Yow miy jigéen tam boo déggee jooju wax ba nga gëm ka, yaa ngi commencé juum. Dara du wax jooju wax, du wax ju ñu war a gëm. Yaa aye tey rek, yaa xew rek, jàppal ni maa xew rek, waaye bu gën tam yaa xew. Waaw, kon sang baa ngi noonu. Nee na ama taama, bu dee aw ñam moom, falam yem da, du tagg ñam yi ba saalit, wala ñesi mi du naqar itam ba mu sikkal ko, déedéet. Sallallahu alayhi wa sallam nee na wa taaxinun taalibun, wa taaxinun saalibun, wa shaatu mutaqilan muwakilun qaasifun naalan ma alqadami. Nee na wa taaxinun, yonent bi sallallahu alayhi wasallam fekk na kuy ratt, mu ne ko kaay ma rattal la, da nga fay ma.
Nee na taaxinun, déedéet, wol laa bëggoon wax. Nee na wa taaxinun, wol na dugub, soq na, ñu fay ko, wol na, ñu fay ko. Taaxinun sallallahu alayhi wa sallam, bojj na, ñu fay ko. Lépp luy taxa sàmm ngor wala lépp luy tax dignité am, nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na ko. Nee na xaalibun, aji ratt la, fekk na koy ratt gàtta, mu ne ko ni ma rattal la ko, da nga fay ma. Muy ratt, washaatu mu'taqilun, mu kepp tànki xar mi wala tànku bëy wi. Xam nga yéen pël yi, yéen ñi xam rat, xam nga pël moo xam ne rat, ndax sàmm buñ ko dee wax fii ci Sénégal, pël yi ñoom ñoo ci jiitu. Booy ratt, taalibu yekka, taalibu yekka, booy ratt gàtt yi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam day yëkkati ñaari tànki ginnaaw yi, ŋarale ko, teg ci tànk càmmoñ bee, teg bi ci tànku ndeyjoor. Bu ko defee mu teg laytan gi ci diggante ñaari tànkam yi. Bu ko defee ween yi, weenu bëy wi wala weenu xar mi day naan sat. Sallallahu alayhi wa sallam nag daal di tooyal ay loxoom di xëcc, mu naan curéet, muy ñot di xubbi, xuréet, curéet, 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 curéet. Ku mënoon ratt la sallallahu alayhi wa sallam. Ku mënoon ratt la ndeysaan. Moom daaw na ratt bëy. Nee na mu'taqilun, daan kepp ay tànk ya. Nee na mu waakilun, mu aakilun. Naam. Nee na mu aakilun xaasifun naalan mal qadami. Nee na daana lekkandoog nit ñi. Daana lekkandoog nit ñi. Xaasifun naalan. Dàllam bu musaan dagg moo ko daan dabb daaxe. Moo ko daan dabb daaxe, daax ay dàllam ba mu dëgër, mu solaat ko. Moo ko daan ñawal boppam. Mbubam bu xotti ko, moo ko daan ñawal boppam. Wax naa la ci émission yay jiitu ni amoon na lañset, amoon na paaka, amoon na jaasi, amoon na puso, amoon na puso ngaax, amoon na mu ngaas yi ñuy sekkee dég. Lépp sallallahu alayhi wasallam amoon na ko. Amoon na martu, amoon na dékk, amoon na jala, amoon na ngaska, amoon na pikk, amoon na peel, amoon na gupp, amoon na rato. Sallallahu alayhi wa sallam. Duwaa bi dara. Lépp lu góor di am rek, salawaatullahi wa salaamu alayhi, am na ko. Mu ngoog, jur gi it amoon na ci lu nekk. Jur gi amoon na lu ci nekk. Ba ñu ne ndax amoon na nag, ñu ni xamuñu ndax amoon na nagam ndéet, ndax ba ñu lim gàtt yi dégguñu ci nag, waaye tabaskee na nag pour njaboot gi. Sallallahu alayhi wa sallam, lii mi ngi ci biir Xilaas Zahab. Mu ngoog, mu ni daaw na daax ay dàllam maal xodami, ànd ak liggéeyu kër yi, lépp la ko doon liggéey. Nee na qul daaimul bishri sahlul xalqi laysa layinu janaaxin laysa fazzan xalisal qalbi fil umami. Nee na qul daaimul bishri, ku saxoo daan bégle la. Boo mu sax ni tëll yem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na mbégte ngay jëkk a gis ci xar kanamam, mu muuñ la ba catu bëñam yi di génn. Noonu la doon mel di bégle. Loo tiit tiit, boo ko gisee sa xel dal. Nee na xar du ko daw, nag du ko daw, fas du ko daw, mbaam du ko daw, ginaar du ko daw, même picc sa dana naaw di ko tiim ngir sopp guñ ko soppoon sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne qul, neel, daayimul bishri, ku saxoon ci bégle la, sahlul xalqi, ku posé la woon, mbind wu rafet la yoroon sallallahu alayhi wa sallam, yaram wu ron, retax pandang, ñuulul kukk, xeesul picc, xonqul, weexul, ci diggante bi la nekkoon sallallahu alayhi wa sallam. Nen lay nu janaaxin, ku nooyoon ay legg la, ku nooyoon ay pegg la, daawul aji mbaggam ni gang rek ni dang dangiral, déedéet. Neen sa laysa fazzan, daawul nekk ku gaaw a mer, daawul nekk ku gaaw a mer. Waaw, jàpp sa bopp rek, lu ñu wax nga mer ka. Waaw, gaaw a gedd, gaaw a, sallallahu alayhi wa sallam daan laysa fazzan. Nee na xalisal qalbi, dëgërul woon xol, xol bu dëgër. Am na ci nit ñoon jàpp sa bopp rek, waaw, am caractère, am fula rek, fu la gis rek nga ni dang dangi la rek, jàpp sa bopp rek, korosu sa loxo rek, dijji ba dee, defe ne yow yaa gën nit ñi, wala defe ne yow rek yaa di julit. Fu ñu la fekk yaa ngi wan nit ñi ni li ngeen nekk man nekkuma ci, yaa ngay muuroo ko sugg suggi, yaa ngi wan nit ñi ginnaaw. Ah, loolu jikko ju ñaaw la. Gisal ki Yàlla yónni woon ci ñun, gisal ki Yàlla yónni woon ci ñun, ni ko Yàlla def.
Lu ne amoon na ko, waaye xalisal qalb. Waaw, nekkul woon ku dëgër xol. Xol bu nooy la yoroon, xol bu nooy la yoroon ci nit ñi, daan jéggale, daan jëllale, daan wax lu rafet, daan def lu rafet. Daawul jàpp mer, daawul jàpp mer de, daawul tax wane ni yow mi mere na la, mbaay wane ni yow mi neexoo ko, déedéet, mukk. Mu ni wala saxuubin wa fahaashin wala mutafahishin walaysa bi ayaabin kazal qazami. Nee na daawul téesante, sallallahu alayhi wa sallam. Nee na daawul téesante, daawul xuloo. Wala fahaashin, daawul def lu ñaaw, wala mutafahishin, daawul def def lu ñaaw. Xam nga def lu ñaaw ak def def lu ñaaw ak di ñaawal, neen daaw ko def. Nee na laysa bi ayaabin, daawul sikkal kenn, daawul ayibal kenn. Kazaani ki noonu maal qazami, kazal qazami, daawul leble lu bon, daawul am lu bon. Kon teg leen seen baaraam foofu, incha Allah. Oustaz Alioune Sall lay xaar léegi mu ñëw ak yéen ci tafsir bi. Pape Ablaye Dieye lay sant di ko gërëm, ndax moo nekk ci technique bi. Yàlla ko Yàlla fay ak yiw te may ko jàmm. Di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Seen mbokk Oustaz Alioune Mbaye doon ci waxtaan wi. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.